Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jigéen ñi lay waxal ak gone yu góor yi, moytu leen, moytu leen, moytu leen ñaseen yi wird yi nga xamante moom lañ leen di jox. Wird yooyu ñu leen di jox daf leen di dofloo. Ñaata ci ay nit ngeen dëkkal, moo xam ay góor wala ay jigéen, ñoo xamante ni dof nañu, te loolu moo leen dofloo. Naka noonu tamit yàlla yàlla yi, wird yooyu ñu leen di jox da leen di dofloo. Léeg-léeg da nga ciy gis nit moom xamul ne sax dof na, waaye nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy gis, ñoom ñoo koy xam. Xam nga dof du xam ne dof na. Dof bu xam ne dof na amul. Dof day jàpp ne dafa wér, waaye nit ñi ñoom ñooy xam ne kii dafa dof. Lislaam jàngalewul benn wird boo xamante ni ëpp na 100 fois, amul. Bi ci lim bi ci gën a rëy 100 fois la. Lu mel ni laa ilaha illallah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 fois. Lim yi ci gën a rëy mooy 100 fois. Kon fan ngay dem? Lan moo tax ngay dem ci ñu lay jox ay lim yoo xamante ni ay 28 000, ay 30 000, ay 1 million, ay 2 millions, nga ne danga koy wér? Dafa am lu leen di dofloo. Bokk na ci lenn mooy turu jinne yi nga xamante dañ koy wérd, turu jinne yi nga xamante dañ koy wérd, wala ñu jël benn tur ñu ne lii turu yàlla la, ñu jaxase kook leneen. Turu yàlla kase du dofloo kenn, te nekkul ne bépp turu yàlla la ñuy wérdee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale wird. Wax nañ leen ba tàyyi, julli ni mu nekkee jaamu yàlla, woor ni mu nekkee jaamu yàlla. Kenn sañuta commencé sa woor 9 heures jëm 17 heures. C'est parce que lan la? Yonent bi ngay roy, te yonent bi ginnaaw fajar la commencé ba jëm timis. Julli kenn sañte jullee ñeenti ràkk ci suba, ñaar ngay julli. Lu tax sañoo ko? Parce que yonent bi ngay roy. Léegi nag nga ne da ngay wird, tey doo ci roy yonent bi, te wird jaamu yàlla la, comme ni julli nekkee jaamu yàlla, woor nekkee jaamu yàlla. Nga ne yow doo ci roy yonent bi nam ko defee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baatu Allah, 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 Allah mosu koo wér. Baatu huwa, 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 huwa mosu koo wér. Baatu lu mel ni Aziz, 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 xam nga ci turu yàlla yi la bokk, al Aziz, waaye loolu mosu koo wér. Naka noonu baatu lii di samad, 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 xam nga as samadu ci turu yàlla yi la bokk, waaye yonent bi mosu koo wér. Yonent bi jàngal na wér yi lu mel ni laa ilaha illallah, lu mel ni subhanallah, lu mel ni alhamdulillah, lu mel ni laa ilaha illallah, lu mel ni laa xawla wala quwata illa billah, lu mel ni allahu akbar, lu mel ni astaghfirullah, lu mel ni astaghfirullah wa atubu ilayh, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhaana rabbiyal ala, mi ngoog, salaatu ala nabi. Yii mën nga ci yem ba keroog sa xam-xam di gën a yaatu pour nga xam yeneen tudd yàlla yi nga xamante ni moom moo wér. Mais dama la limal yi nga xamante ni moom moo gën a siiw, nga koy wér. Lu mel ni laa ilaha illallah, lu mel ni subhanallah, lu mel ni alhamdulillah, lu mel ni allahu akbar, lu mel ni laa xawla wala quwata illa billah, lu mel ni astaghfirullah, lu mel ni astaghfirullah wa atubu ilayh, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal ala. Yooyu mën nga ko wér.
Bokkaat na ci itam li leen di dofloo mooy ñàkk a nelaw. Ñu jox la 20 000, ñu ne danga ko war a wérd, wala 30 000, wala 5000, benn tur, ñu ne danga ko war a wérd. Exemple, doomu aadama Yàlla mooñaale ko pour muy war a noppaleeku nelaw. Ñu ne la lii nii balaa ngaa tëdd ci lal foog nga def ko, te danga koy def pendant une semaine. Exemple, ñu jox la 20 000 wala lu ëpp loolu, nga xamante ni yow ci guddi gi nga nekk di ko def. Guddi gi bëggoo boo ko jeexalul du ya baaxul, nga nekk di ko def ba doo nelaw, nga xëyaat suba nekk ci, nekkaat ci, nekkaat ci, nekkaat ci, nekkaat ci, surmené ngay def, da ngay manqué nelaw. Moo tax ñu ci bari ci ñoom, balaa nga leen di yóbbu faju dof, demal nga yóbbu leen fële, na la tudd, hôpital, ñu jox leen ay garab ñu naan ba pare ñu nelaw. Dañuy surmené. Beneen bi mooy xiif day dofloo nit, da lay délireloo. Seen xalwa yooyu ñu dugg, nga toog pendant 6 jours, ndox dong ngay naan, wala ñu ne la gerte dong ngay lekk, wala mbiskit dong ngay lekk, xiif ba bëgg a dee, mar, xiifal sa bopp, da lay délireloo. Moo tax dañuy jékki-jékki rek dof, ay jinne feeñu leen wala ñuy waxtu mi ngoog ak lu mel ni wéet. Balaa maa dee, boo leen laajee, bu ñuy wax ak yow ne la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dafa doon wéet ci xaarul xiraa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga wax. Te beneen bi mooy loolu sax royloo wuñ ñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax boobu noonu yónnee guñ ko ba mu doon wéet, ba mu doon wéet foofu noonu bay Jibril feeñu ko fa. Loolu royloo wuñ ñu ko, boobu nekkagul yonent. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Xale yu góor yi ak jigéen ñi nag laa ci gën a yërëm. Xamuñu, dañuy jékki-jékki rek bëgg diine, dañuy jékki-jékki rek bëgg diine. Ndeysaan, nga dem ci tombeek koo xamante ni moom xamul dara ci diine, lam lay jox baaxul, lam lay dox du lu yonent bi jàngale, du lu Yàlla jàngale, nga jël ko. Moo tax Abdullah Ibnu Mas'ud waxam boobu nu mu amee solo. Ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax te duñ ko jot? Ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax te duñ ca egg? Bëgg lu baax rek doyul de. Bëgg lu baax, xam lu baax. Mi ngoog, bi nga bëggee lu baax ba pare, fexeel xam lan mooy lu baax. Diine bul ko jëlee ni ci n'importe qui, déedéet. Danga koy jëlee ci ahlu sunna, ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund alxuraan ak sunna. Ñooñ ñoom ñoo ragal Yàlla subhaanahu wa taala, ñoo lay jàngal li nga xamante ni yonent bi loolu la jàngale ak li alxuraan jàngale. Waaye ñeneen ñoo fi gis beneen kuréel, seeni maam, seeni njiitu tarixa, seeni xalaat, seeni gént, seeni mag bu baax, nangam nangam, lool rek. Fu ne la ñuy jëlee seen diine. Tabasa ñabas nga xamante ni dañuy taf yëngal rek fu ne. Lii baatin la, lii xaqiqa la, lii mag mu baax moo ma ko jox, lii lu mu saf ko ko màcc ko xam, lii gént la. Yàlla jëlelewuñu suñu diine ci yooyu yëpp. Lam ñu jëleloo suñu diine ci ñaari source dong la, muy alxuraan ak sunna. Jeex na. Lu wuuteeg loolu neen la, caaxaan la, ak ku ko mënti indi. Kon nañ ci bàyyi xel, nañ tasaare vidéo bi pour su ko defee xale yu jigéen ñi may gis ñuy dof, wala nekk ci yoonu dof, wala góor ñuy dof, wala ñu nekk ci yoonu dof, ñu jéem a yeewu. Li Yàlla di wax naan: li yahlika man halaka am bayyina wa yaxya man xayya am bayyina. Kuy alko mu alko ci lu leer nañ ne waxoon nañ ko ko, waaye ne kuy gindeeku mu gindeeku ci lu leer nañ. Mbir yi leer na de. Barakallahu fikum.